Ndeysaan mbokk yi, ñoo ngi fii ci biir arène nationale ànd ceeg waa Yaram Art Events. Mbokk yi, tey di bés bu mag ci wàllu lamb diggante Pam Ndoye, rakk la ci Lac Rose, ak ki nga xamante ni moom mooy Coly Faye numéro 2. Mbokk yi, arbitre bi laaj na suy si ndax pare ngeen. Il est 20 heures 56 minutes. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na combat bi. Malick Ngom mooy arbitré combat bi. Ndeysaan, Coly Faye numéro 2 moom moo ñu wan ginnaaw, Pam Ndoye moo ñu wan kanam ci fii ma toog di reporté. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Bamba Thiam, ndeysaan, Pam Ndoye ma nga mujj ci ki nga xamante ne mooy Abou Ndiassé fële ci stade Iba Mar Diop, ndam la ca jëlee. Waaye Coly Faye mi ngi mujj ci digganteem ak Ada Fass fii ci biir arène nationale, défaite la ci jëlee. Ndeysaan, combat bu neex.
Moo tax combat bi combat yërmande la ci moom Baye Balla, ndax xale bi tey boo xoolee ñoom ñaar, ah, lamb la joo xamante ne nii fonk nañu ko ñoom ñaar, ndax tey kenn ku ci nekk rek ñi nga dëkkal koñ wala ñi nga bokkal écurie mag ñëpp ñëw nañu tey ci làmb ji. Ndax boo xoolee Coly Faye, ñoom Khadim Ndiaye maa ngi koy gis, di gis ñoom Abou Ndiassé moom nga xamante ne nii daje woon nag ki nga xamante ni mooy Pape Ndoye ci combat bu mujj. Moo tax làmb la joo xamante ni Baye Balla, làmb ji du yeex, day gaaw.
Ah, te dafa mel ni Pam Ndoye day bëgg a yàgg fi nga xamante ni moom mooy jàmm gën lan saar.
Waaw, daf koy bëgg a miin.
Waaw, daf koy bëgg a miin. Ndeysaan, waaye ndax Coly Faye numéro 2 dina dindi tuuma? Ndeysaan, ñu ngi damante ay baaraam.
Mais tey Coly Faye dafa làmb tey. Tey Coly Faye, damaa gis Coly Faye bu làmb tey. Coly Faye bu décidé tey. Waaye nag.
Laay laay la laa Coly Faye. Ndeysaan, Coly Faye ak Pam Ndoye, trophée Yaram Art Events dañuy bëri ñoom ñaar, ku ci ne yëkkati nga coupe bi ne yaa koy jël.
Mais li ñuy def nii gëmuñu ko. Yàgg-yàgg dañuy xeex, yàgg-yàgg it dañuy runkum daje ñoom ñaar, ndax Pape kenn mënu koo tee xeex. Moom laa moom xeex la koy ubbee, ndax boo xoolee xool ko ñoom ñaar dañuy jàppante, day dóor.
Laay laay la laa, ñu ngi damante ay baaraam ñoom ñaar.
Dañoo bëgg a naxante nag.
Pam Ndoye pour mu bëri il faut mu xeex, waaye xam nga Coly Faye numéro 2 tamit day ndaanaanu lamb.
Ay laaxi la laa Coly Faye bul xàcc xàcc bu bëri, da nga koy gis day dal sa kaw. Moo tax combat bi combat bu garaaw la, Baye Balla Mbuub.
Combat bu doy waar la. Ndeysaan, mbokk yi, ñu ngi damante ay baaraam ñoom ñaar. Ndeysaan, diggante Tyson 2 ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Yoff, suba la fii ci stade Iba ci fii ci arène nationale. Waaye bu leen fàtte ni Fallou Ndiaye tamit woowoon nañu ci bis bu mag diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Bés boobu tamit mercredi lañ koy bëre fii ci arène nationale. Ndeysaan, mbokk yi, lamba ngi dox.
Boobee dernier combat avant corps boobu.
Dernier combat avant koor. Ndeysaan, génn nañu saaku yi, arbitre bi da leen di woowaat. Arbitre bi woowaat na leen. Pam Ndoye am na benn avertissement.
Mais tey dañoo gis Pam Ndoye bu ñu xamul woon. Pam Ndoye bu daan léewtoo daw song xeex. Pam Ndoye boobu tey dañ ko gis.
Jeexal bëri.
Waaw, damaa xamul dañ ko téye pour mu bañ a bëre wala nu mu demee noonu, waaye tey ni mu daan bëre ak nii bokkul.
Tey leneen la indi.
Waaw, Coly Faye tamit moom nii la daan bëre, da daan ñëw ni la fat foos dama lay plaqué jóge fi. Tey tamit gis nañ ko mu tey.
Coly Faye ak Pam Ndoye, laay laay la laa, Pam Ndoye eñ na ko, Coly Faye bañ na.
Magam noonu lay def.
Moom la Rose.
Lac Rose noonu lay def.
La mësaan a jàpp eñ la ba ca kaw.
Daanee na ko ku ne.
Daanee na ko ku ne.
Billaahi dëgg la. Mais ndeysaan, réew mi yàlla na am jàmm. Mbaye.
Amin yaa rabbal alamin. Waaw, réew mi ku yebu ñaan fi jàmm. Sunu réew mi noo ko moom, nan leen fi ñaan jàmm. Yàlla na fi yàlla sunu borom def jàmm.
Loo fi yàq yëpp jàmm.
Ndax njaboot jàmmay mbokkam. Alaaji Abdu daan na ko ñaan, nanu ñaan sunu gaal gi mucc. Mu gaal gi muccee ñun ñëpp dana nu mucc. Nanu ñaan ci réew mi jàmm, loolu mooy dëgg. Jàmm rek la nu xam. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Ndeysaan, Malick moo may wax de, un grand arbitre. Bëri nañu 4 minutes ñoom ñaar. Bu nu bëree waatee une minute presque dem mi-temps. Ndeysaan, ci teewaayu Kanji production. Mbokk yi, bu leen fàtte ni tey drapeau Fatou Vivi Ndiaye, la lionne de la bande FM, moom it amoon na fi. Cité bu anti moo ko jël. Ndeysaan, Pam Ndoye ak Coly Faye numéro 2. C'est vrai que ni Pam Ndoye daanul woon bëri nii, da daan ñëw rek xeex.
Waaw, tey dafa changé stratégie.
Waaw, bëreem daa ko daan tàmbalee ci xeex, jeexal ko ci bëri.
Loolu lañ ko xamee woon. Te moom ku miin Iba Mar Diop la, ndax Pape, bu arbitre mësaan a sifflé rek day daal di daw dóorante, jokkal Madior, jokkal leen. Waaye tey dañ ko gis mu tey, xaw ma ci adversaire bi moo tax wala.
Waa, adversaire bu ne ak la nga war a bëri ak moom.
Ak na nga koy préparé. Waaw, parce que sànq maa ngi gis ay magam ñu ngi koy gis nga da koy toj.
Pam Ndiaye, Pam Ndoye, Pam Ndoye, Pam Ndoye jël na Coly Faye laay la Pam Ndoye.
Wala lan la yow? Pam Ndoye daan na ko.
Pam Ndoye, ñu déglu le arbitre bi di wax. Waaw. Pam Ndoye daan na Coly Faye numéro 2.
Jaaxal na ñëpp.
Waaw, Pam Ndoye daan na Coly Faye numéro 2.
Wala boog. Jaajëf.
Sama xol yow.
Jaajëf. Jaajëf. Wallaay lazim. Bilaay, sant nañ bu baax. Waaw, lamb ji dañ ko doon gagné. Du lamb ji ñuy perte. Du lamb ju war a sax. Waaw.
Tey Ndoye, dañu gis ni ni mu daan bëree sax tey bëreewu ko tey. Tey dafa tee ci combat.
Non, dañ la ko teyel rek. Nga jàpp ba mu dëgër. Yaa mën, yaa ëpp doole. Da ngay daan. Wala père.
Waaw, defe naa caaro de léegi kenn fa des.
Ku fa des?
Ah, xanaa kii loolu daal xel joxe na ko. Comme kenn fa des te dafa jóge ci defet, na ko jox Papa Ndoye. Bilaay maa la wax.
Pam Ndoye.
Moom laa moom warul met.
Pam Ndoye.
Wallaay la.
Pam Ndoye, ñëwal ñu ci ñi nga bëree tey.
Ñu ngi sant Yàlla bu
bëree tey.
Waxal li si digg.
Tey dañ la gis nga ñëw téye sa bopp tey. Dañ daan gis Pam Ndoye bu arbitre sifflé day dox ci kaw adversaire am, xeex ak moom, jàpp ko, bëre ak moom.
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah, di sant suñu ñaari waajur, di sant encadrement bi yëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñun ay ndaw lañ rek nekk suñu ginnaaw grand, ñuy sonn si ñun. Ñoom sama Lac Rose, Gris 2, général, gaa yëpp ñuy sonn si ñun. Kon ñun bu ñëwee am fukk, bu ñu ñëwee ñu dalloo ñu rek dañoo war a dal, parce que lamb dam yéele léegi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Reug Reug mee ko indi. Ñoom ñooñu ba tey nañ ñëw. Reug Reug moomu na ñëw. Demi
ku ñëw
lan laa leen waxoon? Quart de finale laay bëre. Moom demi finale bi na ñëw ñu bëre. Reug Reug na ñëw ñu bëre demi finale.
Mais Balla, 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 xoolal lii, Balla. Mais Balla.
Mais yow booy bi.
Ah.
Booy bi am na doole.
Pareegul de.
Booy xale la.